Waaw.
Yow sa foor fu mu mën a yegg mënta weesu yonantu.
Waaw. Waaw.
Yonantu da daan toog ak nit ñi di leen woo ci diine.
Waaw.
Nit ñi di ko laaj di tudd cër bu ne, bu dee nopp ñu ne ko nopp, bu dee kooy ñu ne ko kooy.
Waaw.
Donc soo waree ñëw ci programme, nit la Cheikh Ahmed na muy waxee, kooku moom la concerné.
Waaw. Waaw.
Mais su ma wax man ci xam-xam tudd kooy ni ko olof waxee taxut maa bon. Olof moo wax kooy ma ne kooy. Mais ci respect xam-xam, ci respect pas aada Sénégal, ci respect xam-xam daf ñuy permettre man ak yow jàngale moo ñu tax a toog ñu tudd baati mu leer.
Waaw.
Waaye maa ngi lay gëñal ci jëmmi Yàlla ji xaw ma li nga wax.
Waaw, non, d'accord. Xam nga li ngay wax noonu lu am solo la, mais xam nga tamit
Comprendre donc dinaa ubbi commentaire yi ma laaj nit ñi ndax comprendre ni ñoom suñ comprendre ñu jàll, mais ba tey xaw ma luy awa.
non, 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 xam nga xam nga problème bi mooy maanaam yar day wuute. Maanaam ñun dafa am nu ñuy yaree, man boog dafa am nu ñu ma yaree loo xam ne yenn baat yu cru yi duñ ko génn. Mën naa ko wax nag ci olof, ça veut dire que maanaam comme suñuy wax olof ci boppam day wax suy wax ci maanaam suy wax ci góor day wax ne comme moom day wax kanamu ku góor ki, wala mu ne ku jigéen ki pëyam, wala mu ne kanamam, donte am na xar kanam, mais soo ko waxee olof da koy xam. Mais suñ waxee mooy jigéen, mooy xale boo xam ne moom xamagul partie bi nga xam ne jigéen jaxasoo, waaw, nga xam ne xamagul li ñuy wax ak jaxasoo, comme jigéen jaxasoo boobu muy jaxasoo, xale bi xamagul loolu, gisagul loolu, découvrir agu ko. Xam nga li ma wax?
Ok, non c'est bon. Man may naa la loolu Sakho, yow loo fi bëgg mooy may naa la loolu.
Waaw.
Leneen li ma la bëgg a laaj mooy fase. Ñu bari nu ñuy jàngalee fase dafa bari. Léegi nag ma bëgg a laajte lan mooy fase ak naka la ñuy fase ak lan mooy tax fase tàbbi.
Laaj nga laaj bu am solo nag. Maanaam fase mooy mbir mu gën a jafe te nit ñi yombal ko yombalin woo xam ne jéggi na dayoo. Depuis ay at maa ngi ciy wax, ñi ñuy wax fii ustaas yeeg boroom xam-xam yeeg yooyu, maa ngi ciy wax, maa ngi leen ci woo ci ay débat public, nanguwuñ ko def. Parce que fase dafa nekk mbir moo xam ne Yàlla da ko jafe lool, nit ñi yombal ko lool. Xam nga ñun soo ñëwee loolu nekk suñ dëkk yi, loolu nag am njàngale la comme njàngaleem ahlu sunna wal jamaa. Ñoom dañuy wax ne yonent bi mu fi bàyyikoo nit ñi dañ daan fowee fase. Ñu ne am benn nit boo xam ne moom moo ñëw maanaam teeŋal àtte boobu ba nga xam ne góor même soo koy fowee sax dañ naan tàbbi na. Maa ngi leen diine nag nekkul loo xam ne dañ naan diw moo ci wax lii wala moo ci wax laa. Diine diine Yàlla la, te Yàlla moo jàngaleel boppam fase ba mu leer naññ ci alquran. Xam nga da ngay gis fii soo ñëwee société bi, jigéen su amee problème ak boroom këram, boroom kër gi day ñëw rek na ko fase naa la, xaaral ma woo ay seede, jëlal say bagage nga dem. Alors que loolu wérul. Maanaam fase soo ñëwee ci alquran maanaam processus la, te du processus bu yomb. Jigéen soo ko waxee naa la, soo ko waxee na ko ci misaal may naa la sa baat, yow processus bi commencé na, mooy enclenché nga processus bi. Ginnaaw bi nga ko waxee loolu nag dafa war ci moom mu jàpp idda, te idda jooju du moom këram la koy jàppee ji, ci këru ku góor ki la koy jàppee. Te ku góor ki it fi mu dëkk, ma xam ne fa mu nekkoon ak ndaw sax foofu lay nekk ak ndaw sax, ndax Yàlla dana askinuhunna min haysu sakantum min wujudikum. Nga xam ne yow fi nga dëkk fa ngay dëkkal ndaw si, te it yow yaa koy yor, maanaam ci durée idda ba. Yàlla yemul ci loolu, dafa wax ku góor ki ne ko yow bul génnee ku jigéen ki, ba pare ne ku jigéen ki yow it bul génn. Lii tax jigéen boroom këram ne ko may naa la sa baat, mu génn kër ga, day fekk mu dikkee la ñaawteef bu leer, ci misaal lu mel ni njaalo, mu ne te du nekk it njort, lu leer nàññ lay nekk, mooy tax nga mën ko génne.
Léegi nag gis nga ku jigéen ki suy jàpp idda, ci biir idda jooja, su fekkee ne ko nga xam ne idda ji, su fekkee jigéen boo xam ne day gis ay réglam, day gis mbaax ba tey, moom maam day nekk ñetti mbaax. Su fekkee jigéen boo xam ne gisatul mbaax, wala mu nekk koo xam ne moom du gis baax ci boppam, li tubaab di wax aménorrhée, kooku 3 weer lay nekk. Su fekkee jigéen boo xam ne dafa ëmb, xam nga dañu daan jàngal ne jigéen bu ëmb kenn du ko fase. Loolu alxuraan jàngalewul loolu. Jigéen su ëmbee mën nga ko wax fase naa la, waaye fase boobu nag maanaam du dog lu dul ne dafa am doom, maanaam moom iddaam du mat lu dul ne dafa am doom. Nga xam ne soo ko waxoon fase naa la tey, mu toog 9 mois, 9 mois yooyu sa kër la koy toog, te li war ci moom yaa koy def. 9 mois yooyu su matee ci la iddaam di soog a mat, ci ngay soog a woo seede. Su dee jigéen bi nga xam ne nag consommé wuñ mariage bi, nga xam ne moom séqalagul, nga xam ne moom séqagul dara ak borom kër gi ko takk, mu fase ko, kooku moom du jàpp idda. Gis nga nag idda yooyu feek matul, ku góor ki su fekkee dafa delloo ku jigéen ki ci diggante bi, day annuler processus boobu ñu nekkoon. Fekk idda ji matut, munuñoo comptabiliser benn fase, benn munuñ ko compter. Te fii dañ lay wax ne la góor su ne jigéen fase naa la, fase boobu tàbbi na. May leen nag loolu bokkut ak li islam di jàngale. Soo demee ci alxuraan, fase kàddu du tax mu tàbbi, idda ju mat ba ñu woo seede mooy tax mu tàbbi. Fekk idda matut, su ngeen delloo annulé ngeen seen processus boobu. May leen bëri na sëy yuñ fiy jeexal di wax ne ñii seen diggante mënatul a nekk lu dul baax da zawj. Bëri na diggante yuñ koy wax, diggante yooyu loolu tasul normal su fekkee li yàlla jàngale. Te loolu man def naa ci ay waxtaan depuis des années, maa ngi ciy wax, mais.
Si li ma for ci waxtaan mi, ndax da nga wax ne lenn rek a tax nga mën a fase jigéen mooy mu dem njaalo?
Non, mooy tax soo ko waxee fase naa la mu génn sa kër njaalo bu leer.
Ok, léegi lépp lu jigéen def lu mooy njaalo rek, boo ko fasee amul droit génn sa kër.
Maanaam jigéen soo ne ko fase naa la, mu dikkee la njaalo bu leer mooy tax nga mën ko génnee kër gi. Waaye fekk dikkeewu la njaalo bu leer, munoo koo génnee kër gi, waroo koo génnee su dee gëm nga yàlla.
Mais li amul ute ak li gars yi di def ci diine, waxuma ci aada, mais ci diine benn la.
Non, maam ci diine ci benn la comme nan par exemple?
Képp ku nekk ci sunna ak chiite ak tarixa boo mënti nekk, kenn du fase jigéen génne ko lu mooy idda ji mat. Képp ku ko ci def toppul sunna, waaye aada la topp.
Waaw, léegi nag aada jooju nag dama lay wax ne la loolu du fii rek, même fii xam nga fi mu toll nii li téere yi di jàngale sax ak li nit ñi di def du benn. Yow soo ñëwee Sénégal par exemple, lan la nit ñi di pratiquer? Ñaata nit nga xam ñoo xam ne dañuy respecter lii? Ñaata nit nga ci xam?
No, man moom côté boobu moom xam naa ne man dama ne Sénégal amul 3% musulman. Man Cheikh Ahmed Cissé maa ko wax et ça engage que moi. Man loolu dama ko yàgg wax, gisuma fa jullit. Sénégal ba mu daj, li ma fa xam ma mën a wéet waat ne jullit leen matuñ trois personnes bu tegul ci njort bu rafet. Xam nga nag jullit mën ngaa njort ne ñëpp jullit leen, yow rek a bon, amul problème.
Mu ngi noonu.
Mais ci xam gu wér bu ma mën a teg suma baaraam, munuma compter fukki baaraam yi ne diw li yar la jàngale, yonentu doon ko jëfee, gis naa ko ci moom jullit la. Ba ci man mii suma bopp gisuma ci lu mat juróom.
Ah, mu ngi noonu nag.
Léegi fase ci boppam, su ma la tiimee fase naa la, fase naa la, fase naa la, ñëpp fekkee ko muy ñetti yoon, xanaa dootuñ mën a sëyati de.
Jafe-jafe la. Non, loolu wérul de. Ah, loolu maa ngi koy wax sax, am na dëkk bi ñuy wax du Cambodge, yaakaar naa, xamatuma ban, yaakaar naa Cambodge, xaw ma, non, du Cambodge, am na benn dëkk ci.
Cambodia ci wetu Indonésie.
No, xam naa Cambodge, waa français mooy wax Cambodge. Maanaam ñoom loolu la ñuy tuddee triple talaq instantané. Ça veut dire que soo ñëwee ne jigéen fase naa la, fase naa la, fase naa la ba muy ñetti yoon, ñu ne sëy bi jeex na. Loolu bokkut ak li yàlla jàng. Jigéen mu maanaam ab fase du tàbbi, benn fase du tàbbi lu dul ne dafa jàpp idda ba mu mat ba ñuy woo seede. Ndax yàlla dafa wax ne fa iza balagna ajalahunna fa amsikuhunna bi maarufin aw faarixuhunna bi maarufin wa ashhidu zaway adlin minkum. Maanaam idda ja su matee, Ci ngay soog a woo ñaari seede yu màndu yu bokk ci yéen. Léegi yow su fekkee da ngaa wax jigéen fase naa la, jàppuloo idda sax moom ba muy mat ba ngay woo seede, nga waxaat ko fase naa la, waxaat ko fase naa la, ñu ne sëy ba jeex na. Loolu njàngaleem kan la?
Léegi maanaam li nga ma bëgg a wax mooy boo fasee jigéen mu jàpp idda ba mu jeex la seede yu door a war a mën a ñëw.
Ci lay soog a ñëw, ci lay soog a ñëw, amul leneen kay.
Su boobaa mu tas.
Waaw, ci ngay si li ñuy soog a wax ne fase nañ, si lay soog a wax ne fase nañ ko benn yoon.
Yow lii nga wax nii.
Waaw.
Lan mooy sa dalil?
Alquran.
Indil ma aaya beeg saar bi wax ko ma dégg.
Soo demee suratu Talaq.
Waaw.
Ñii surat 65 verset 1, Yàlla moo ne: Yaa ayuha nabiu ida talaqtumu nisaa fa talliquhunna li iddatihinna wa ahsul iddata wattaqu llaha rabbakum laa tuxrijuhunna min buyutihinna wala yaxrujuna illa an yaatiina bi faahishatin mubayyina wa tilka xududullah wa man yataadda xududallahi faqad zalama nafsahu laa tadri laalla Allaha yuxdisu baada dalika amra. Lii kay lu leer la.
Baal ma firil ma aaya bi su ma jàng soriwul.
Yàlla dafa wax ne, dafa wax yonent bi ne ko e yow mi ñu solo, su ngeen di boyal jigéen ñi na ngeen leen boyal, mooy su ngeen di fase jigéen ñi na ngeen leen fase ci seen idda. Te mu ne na ngeen takk idda ja, da ngeen bàyyi xel Yàlla seen borom. Bu leen leen génnee ci seeni néeg, te ñoom it bu ñu génn lu dul ne dañ leen a dikkee ci mbonte gu leer. Mu ne loolu mooy dëxalu Yàlla yi, mooy limite yi Yàlla tëral. Mu ne nag képp koo xam ne dangaa jéggi li Yàlla tëral, mu ne tooñ nga sa bopp. Ndax laa tadri laalla Allah yuxdisu baada dalika amra. Nga xam Yàlla loolu muy jàngale ci idda lan la ci jublu. Ndax mu ne xamoo mën na am, ndax mu ne xamoo amaana Yàlla am loo xam ne dana ko yee ginnaaw loolu. Nga xam ne ginnaaw bi nga ko waxee ne ko fase naa la, mu toog di jàpp idda, Yàlla mën na yee leneen ci diggante bi. Te fii bëri na ñoo xam ne, bëri na ñoo xam ne
Yàlla mën na yee soo ko wax maanaam ci sa kers yaa ngi ju ñu mbëggeel yi mën na yeewuwaat nga baal ko ngeen jubóo.
Ndax xam nga des fois da ngay gis góor ñoo xam ne dañuy wax jigéen na ko fase naa la, balaa ngoon ñu bëgg caa génn.
Nii laa mel nag, man dama lay fase rek di jooy fu ne ma dem woote téléphone.
Yaa ngi gis bu baax, da ngay gis ñoo xam ne dañ naan jigéen fase naa la, balaa ngoon ñu bëgg caa génn. Gis ñoo xam ne suñ toogee 2 fan génn ca, mën nañoo wax lu ne nag, waaye su matee 2 fan mu mel ni du woon ñoom, dañuy ñëw di neexalaat ak nangam. Su fekkoon ne ndaw si dafa ñibbi, dañ cay topp di taxaw ci bopp ko yaak lu ne ñuy wax. Da nga ko fay gis.
Oustaz, yow kan moo la wax suma film? Ku la wax ne nii laa mel?
Non, loolu du sa film, loolu mooy li am.
Non mais man xoolal ki ma fase woon.
Waaw.
Xam nga këru Gàmbi yi seng la.
Waaw.
Damaa taxaw ci seng bi di yurndoo ba fàtte ne man lii du miir, ma ne gërëb daanu gaa yi ñëw, paa bi ne kan la, ñu ne ko Cheikh Ahmed la, mu ne da koo miin, jox leen ko jabaram mu ñibbi.
Gis nga nag Yàlla nag maanaam ci yërmandeem gu bari ak maanaam xikmaam moo tax mu jàngale lu ni mel, parce que xam na nit ni mu bindoo. Xam nga Yàlla yombalul tàqalikoo. Dafa am leneen benn affaire bu doy waar. Gis nga même jigéen su même góor sax, maanaam su comme ni nga xam ne noonu la ko Yàlla di jàngalee ci xadd samiam, nga xam ne góor sax su waxee jigéen na ko comme ci misaal, soo jaatee sama ginnaaw mel na ni sama yaay moo jaar sama ginnaaw. Gis nga même xeetu wax yooyu taxul sax comme yenn saa yi am na ñoo xam dañ may laaj ne ma maanaam am na di wax naan man damaa xaraamal sama jabar ci man. May leen ah yéen da ngeen ni Yàlla ba mën a xaraamal dara ci seen bopp, waaye leen loolu mun leen mun.
Déet waaye oustaz nag man moom ñun liñ xam moom mooy
Waaw.
boo tiimee jigéen na ko xaraamal naa la ni suma ndey, kooku moom jeex na takk, dootoo ko takk.
Déedéet, déedéet, loolu Yàlla waxul loolu.
Ah.
Déedéet, soo demee ci xadd samiya loolu lay jàngale, maanaam jigéen soo ko waxee lu mel noonu doo mën a delluwaat ca moom. Loolu taxul ñu ne sëy bi tas na de, loolu tasul ak sëy.
Ah.
Déedéet.
Léegi doo mën a delluwaat ci moom, moom nu fa sëy di amee te mënoo delluwaat?
Waa xaaral, dafa am ay conditions yu mu teg.
Mooy ban ak lan?
Dafa wax ne maanaam da ngay woor, da ngay moom dafa wax ne maanaam da ngay goreel jaam fa tahriru raqaba, wala boog koo xam ne dafa am loo xam ne dañ ko gàlloon ci loosam, min qabli an yatamassa, wala mu ne Nga leyal 60 miskin wala nga woor 2 weer yu toftaloo soo bëggee delluwaat ak moom.
Wax ma ban aaya la ko Yàlla wax.
Loolu mu ngi nekk ci surat 58, muy xadd samia bi nit ñu bari xam. Soo demee ci aaya 2 3 di nga ko fa fekk.
Nu ko Alxuraan waxee? Dama jàngul nag. Indil ma aaya.
Damay wax ne walladina yadhaharuuna min nisaihim maa hunna ummahatuhum in ummahatuhum illa allahi waladnahum wa innahum la yaquluuna munkaran min alxawli wa zuuran. Parce que loolu, parce que wax boobu Yàlla da koy bañ. Maanaam jëmmi wax jooju ñuy wax noonu jigéen ñi, loolu lu Yàlla di bañ la.
Maanaam ma tiim suma jigéen, suma jabar na ko man araamal naa la ni suma yaay, dootuma tëddateeg yow.
Waaw kay, comme ni ñuy wax fii naan soo jàllatee sama ginnaaw, sama yaay moo jaar sama ginnaaw.
Yàlla da koo bañ mais Yàlla da koo bañ, mais wax ko jigéen taxul sëy bi tas.
Déedéet.
Léegi su ma ko waxee suma jabar, damay goreel jaam wala ma woor wala ma dundal 60 nit, mooy 60 people.
Soo
Su boobaa mën naa jëfandikoo waat soxna ji, damay continuer.
jeex na, mu ngi noonu. Noonu la demee.
Waa sëñ bi, yow sa jàngale bi di fase jafe na de.
Non, yombul de. Ne lii kay njàngaleem Yàlla la, du samam njàngale.
Maanaam yow créé woo fi dara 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 dara.
Dara. Man duma créer, man kay li Yàlla wax rek laay wax.
Waaye léegi lan moo tax ñun fase dañuy sone nit fase naa la sax ñu ne fase nga ko? Lan moo tax loolu?
Waaw, non, dégguma nga ne dañuy.
Ñun li ñu xam, suma jabar tey su ma ne fase naa la rek, sëy bi jeex na.
Waaw. Waaw, loolu nag laa la wax ne wérul. Loolu jeexul.
Kon ñun ñu ko jàngal yëpp ñu di ko jëfandikoo, ñun ñu ngi ci toor.
Non, toor bu mag, parce que dama lay wax lu leer, dama lay wax lu leer. Gis nga képp kuy jàngale loolu, soo ne ko jox ma benn aaya bu koy saxal ba keroog àdduna tukki du la ko jox.
Dafa am benn jigéen bu ma message léegi, mu ne kii ak jëkkëram dañu dëkk, mu amoon Covid, mais léegi bokkuñu fu ñu dëkk te du ñuy laalante tamit. Muy laajte sëy bi tas na wala tasul. Bokkuñ fu ñu dëkk, laalante wuñ, waaye ñoom ñaar ñu ngi dem ak a ñëw, waaye duñ tëdd comme góor ak jigéen, dëkkuñu. Mu ne sëy bi tas na wala tasul.
Non, kenn ki dafa am Covid.
Waaw, waaye wér na. Ba mu amee Covid biñ ko beree fañ ko beroon fa la mujj dëkk.
Waaw. Waaw.
Jabar ji dëkk feneen, mais Covid ba ko tere woon a ñëw, loolu moom wér na léegi.
Waaw.
Waaye laalanteetuñ, dëkkatuñ, mais nag ñu ngi waxtaan, ñu ngi demalante ak ñëwalante. Muy laajte bu sëy bi tas.
Maanaam ñoom ci seen bopp dañoo wax ne dañoo tas wala tasuñ.
Non, waxuñ tas, dañoo toog rek, laalanteetuñ, dëkkuñ.
Nga xam ne ñoom dañ caa déggoo.
Waaw, ñoom ñaar ñëpp, waaw.
Ah, suñ ca déggoo kay loolu ñoom la.
Loolu leer na.
Suñ ca déggoo, su fekkee ne ñoom dañ caa déggoo, loolu kay ñoom la. Su fekkoon ne nag par exemple day wax ne ku góor ki da koo abandonné wala nangam, su boobaa lañ mënoon a wax dara.
Oustaz, man dama nekk jullit, waaye góor jigéen laa.
Waaw.
Damay tëdd ak suma moroomi góor, damay tëddee góor.
Waaw. Waaw.
Ma dégg suma benn moroomi jigéen bu deewoon Sénégal, ñu sulli ko lakk ko ci dëkkab xam-xam, ñëpp ànd ci.
Waaw. Waaw.
Su ma demee ci nit ñi, ñu ne ma góor jigéen amul place ci société bi, du nekk den ko. Ñenn ñi ñu ne suñ ma jàppee den may rey.
Waaw.
Ma lay laaj na, waxuma waxi kenn, lan la Yàlla dogal àtte ci góor jigéen?
Waaw. Non, xam nga maanaam loolu man mii sax defoon naa ci waxtaan. Parce que kooku biñ ko sullee lakk ko, damay ni wax ne leen loolu ñàkk a xam moo ko waral. Ndax néew amul diine, kii dund moo am diine.
Dégguma foofu, am na solo. Nga ne lan amul diine?
Ma ne néew amul diine, kii dund moo am diine. Moo tax soo demee ci Alxuraan doo fa fekk Yàlla di wax armeelu jullit ak armeelu ku dul jullit, ndax néew amul diine.
Kon loolu amul. Man su ma deewee fii Amérique, mën neen maa yóbbu ci armée bu nekk rek sul ma.
Sa jëf képp lay jëriñ ëllëg. Nit ku mu mën a doon, fu ñu la mën a suul ëllëg, say jëf képp lay jëriñ. Suñu suulandoon ak ña nga xam ne ñoo gën a bon ci àdduna bi ba ñuy dund, suñ leen bokkoon suul ci benn barab, Ñoom la ñu nekkee woon du am dara lu muy affecté ci say jëf yow. Yow la nga nekkee woon du am lenn lu muy affecté ñoom ci seeni jëf.
Waa léegi kon jullit yi wax ne waruñoo ñaanal chrétien, loolu kon alxuraan waxu ko.
Non, maanaam ku dee, xam nga Yàlla moom li mu wax dafa leer. Yàlla dane wa an laysa lil insaani illa ma saa. Maanaam gis nga bis penc, nit ku ne la nga jëf yow moo lay jëriñ. Soo demee suuratu Yaasin aaya 12, ni surat 36 aaya 12.
Mais alxuraan ni nga ko def nii, wax saar wax aaya, lii lan la nii? Xanaa da nga ko naan wala nu mu demee? Parce que yow da ngay toog rek di cukkati aaya nu mu la neexee, mais man mënuma loolu.
Waaw, non, mais lii dañ ci yàgg rek, loolu du dara.
Kaay ma wax la nag, sëriñ su bëri bu ñuy làkk alxuraan nii dañuy juum de.
Ah non, mais
Mënuñ ko de, gars yi fii moom yaa leen mën de, lu leer laa lay wax.
Non.
Non, sérieusement, gars yi duñuy tibb aaya nii de.
Non, xam nga alxuraan maam, xam nga loo xam ne dañ ko jàngoon te Yàlla dogal na tamit ñu ngi ci jamono bu ne di ci waxtaan tamit, presque suñuy wax presque lépp loolu la. Te it nit ñi des fois sooy wax ak ñoom, li wér te wóor mooy li nga leen di wax. Man damay wax ne bu ma gëm, ndax ëllëg Yàlla du laaj kenn lan la Cheikh Mbacke waxoon. Lu ma lay wax, dama lay jox référence ne demal nga vérifier sa bopp.
Yow Mbàkke nga sant?
Saaxo. Non, Cheikh Mbacke lañ may wax quoi.
Ah, sa baay dafa maye tur, maye sant, yokk santam.
Waaw kay. Noonu la.
Léegi yaa ngi doon wax nga ne aaya, yow daal aaya nu la neex ngay cuqee.
Waaw, non, foofu laay ñëwee quoi. Xam nga loolu, maanaam nit ñi sooy wax ak ñoom, da nga leen di jox référence ngir ñu dem gisal seen bopp. Damay wax ne gis naa ak gisal nañ ma du benn. Te nit ki soo xa suñ la waxee nga dem gis, yow séqatoo kala waxoon dara.
Dëgg la.
Yàlla sa borom nga séqal. Li mu wax soo ko gëmee yow la, soo ko weddee yow la.
Loo doon wax ci suratu Yaasin?
Suratu Yaasin day wax ne inna nahnu, mooy ci aaya 12 bi, inna nahnu nuxyil mawta wa naktubu maa xaddamu wa aathaarahum wa kulla shay'in ahsaynaahu fi imaamin mubin. Yàlla day wax ne ñun ñooy dundal ku dee, te danañu bind la mu jiital ak i jeexitalam. Yàlla moo xam ne nit ku dee la mu jiital ngir ëllëg ak jeexitalu loolu mu jiital, loolu lañ koy bindal. Nga xam ne ci misaal, yow sooy jëf di def lu baax, lu baax loolu soo fi bàyyikoo nit ñi di ko jëriñoo, yow la cee sa wàll da nga koy jot. Waaye nag nit bàyyikoo fi ñu ne léegi nañ ko ñaanal nangam ngir nangam, déedéet. Mu mel ni léegi nit ki day dundee nu mu ko soobee, bàyyikoo fi nit ñi di ko ñaanal ngir ñuy yokk ci ay kontam. Loolu moom wax dëgg Yàlla loolu nekk lu wér. Loolu nag ku nekk moo xam jullit beeg keneen keeg ñëpp ci bokk yam. Noonu la demee, ñëpp ci bokk yam. Ndax Yàlla lu mu wax dane, Yàlla lu mu wax dane, Yàlla dane kullu nafsin bima kasabat rahina. Même ci àjjana li ngay dégg ñu naan àjjana Yàllaa xam ñu fay dugg, wala maam nit ki say jëf du la fa dugal, maa leen loolu wérul de, boo ko teg li Yàlla wax. Yàlla moo ne udxulul jannata bima kuntum taamaluun, tàbbi leen àjjana ci li ngeen nekkoon di ko jëf. Kon nit ki ay jëfam moo ko fay yóbbu. May leen Yàlla dafa responsabiliser doomu aadama bi ci kaw suuf. Nit ñi nag dañuy waxee ni ñuy waxee, des fois day mel ni yow mën ngaa dundee ni nga bëgg a dundee, soo fi bàyyeekoo ñu lay ñaanal, mu mel ni sa compte dañ koy chargé. Maanaam loolu du njàngaleem Yàlla de. Nit ki yow bi ngay dund yaay defar sa àllaaxira. Noonu la demee.
Loolu leer na. Léegi ci sax gëm-gëm yow, ndax gëm nga ne am na benn musiba bu raw nekk sunni yi topp sunna? Ndax gëm nga ne musiba gën na koo féete kaw?
Non, man nekkuma di wax est-ce que maanaam lii maam lii musiba la wala du musiba. Man damay fàttali. Li may fàttali mooy li Yàlla jàngale, di wane liñ ñu jàngaloon lu ci bari Na mu wuuteeg li Yàlla jàngale. Lu ma ci waxit ma indi preuve bi teg ko ngir nit ki mën ko xoolal boppam, gisal ko boppam, xamal ko boppam. Xam na kat kon lii Yàlla jàngale ak lañu ko jàngaloon ci lii daa wuute. Man foofu laa ne, mais man nekkuma ci li ñuy wax affaire jugement, déedéet. Man damay ñëw di fàttali, di wax ne ci misaal, xam nga ma jox la benn misaal. Xam nga nit su fekkee ne Yàlla dafa ñëw wax ci benn mbir nangam, yow ñu jàngal la loo xam ne day weddi la Yàlla wax, yow nga gëmoon loolu, jàpp na loolu mooy diine. Nit ñëw na la ah loolu bokkut ak diine de, ndax dafa wuuteeg li Yàlla wax. Nga ne ma li Yàlla wax lan la? May la Yàlla lii la wax, saar sàngam, aaya sàngam, damal xooli ko. Nga dem xool ko, gis ko, gis na loolu daa wuuteeg la nga jàngaloo. Léegi nag la ca topp yow la, soo gëmee yow la, soo weddee yow la.
Non, man maa la déglu.
Waaw.
Nga weddi ko ba ne musiba bu rëy la ndax sosal Yàlla la, moo tax ma laajee la ko ni ci sa wax laa ko tibbee.
Waaw, non, xam nga lu tax? Non, loolu dama koy wax parce que lan mooy musiba moom laa lay wax. Maanaam xam nga soo waxee ne ndax am.
Waaw, moo tax ma laajee la laaj bi, ma ne la ndax yow ci sa gëm-gëm gëm nga ne musiba gën naa rëy topp sunna, parce que yow yaa ko tuddee musiba.
Non, mu du tax ma non maa li may tuddee musiba mooy bokkaale gi nga xam ne moom moo ci ne, te bokkaale dara gënu koo doon musiba.
Ok, léegi yow d'accord nga ci sunni yu wala d'accordoo ci sunni yu?
Non, ma sunni yu, non, du d'accord ci sunni yu. Man d'accorduma ci lenn lu dul li Yàlla jàngale di islam.
Ok, te ci loolu noonu nga ñàkk a d'accord, mën naa cee jàpp ne sunna ci la bokk.
Waaw, lépp lu wuuteeg li Yàlla jàngale sunna, non te defal ndànk sax. Xam nga suñ ne sunna dafa am benn affaire boo xam ne genre piège la, gars yi dañ koy def quoi. Xam nga soo ñëwee fii nit ñuy jàngale dañuy ñëw rek ne la sunna. Dafa am benn affaire boo am, nit su nee sunna da nga koy laaj ban sunna lay wax, parce que Alxuraan soo ca demee sunnatallah mu ngi fa, Yàlla dafa am sunnaam. Soo ñëwee ci ahlu sunna wal jamaa dañoo am seen sunna, soo demee ci ahlu chia dañoo am seen sunna. Maanaam yii duñ ko wax nit ñi, dañuy ñëw rek ne kii dafa weddi sunna, mais ban sunna lay wax? Sunnaay Yàlla lay wax, bu sunniti wala bu chiiti, ban la ci wax?
Ok, man li may laaj, sunna bi nga xam ne ñi ci nekk dañoo wax ne ñu ngi ko jëlee ci yonent bi, muy siya yi ak ahlu sunna wal jamaa, te ñu am mazhab yu ñu jokk, sunna boobu laa la laaj. Yow danga cee ànd wala danga koo contre?
Non, non, boobu ànduma ci, ndax du njàngaleem Yàlla tout court quoi.
D'accord. Li may laajte ci sunna boobu, fan nga taxaw yow ba ñàkk a d'accord ak sunna boobu, bonal lépp ne dafa bon, fan nga taxaw?
Waaw, fi ma taxaw fu yomb la. Xam nga damay wax ne diine Yàlla, Yàlla moo koy jàngale. Des fois nit ñi dañ may wax ne ma yow da ngaa dàq nangam, maa ngi leen man dàquma dara. Lu Yàlla saxal mooy li sax, lu Yàlla saxalut saxut, ak ku ko mën a saxal nag keneen. Ndax ma jox la benn exemple, soo demee ci alquran, ci diine Yàlla dafa saxalul lu dul ab téeréem. Yonent bi ci boppam Yàlla ab téere la ko joxoon, kem ni nga xamee ne yonent yu ko jiitu Yàlla ab téere la leen joxoon. Léegi nag yow su ma la doon laaj yow, ndax yonent bi Yàlla da ko joxoon ab téere ak leneen wala téere rek la ko joxoon?
Alquran rek la ko joxoon.
Waaw, ñun loolu rek la ñuy wax. Léegi nag ku ñëw ginnaaw gi ne la, ma jox la misaal, nit su ñëwee ginnaaw gi ne la yonent bi day daan na wax lii wala daan na jëf lii, man ma ne ko loolu nga wax ne yonent bi daan na ko wax wala daan na ko jëf, te yonent bi moom xam nañ ne yonent Yàlla la woon, la ko waroon mooy jottali risaalab Yàlla. Loolu nga wax ne moom daan na ko wax wala daan na ko jëf, ana loolu fan la ko Yàlla waxloo wala ana loolu fan la ko Yàlla jëfloo?
Loolu yomb na. Xam nga tey kenn ku ci nekk Dafa am lu la Yàlla waxloo. Li la Yàlla waxloo ba pare, dafa fekkoon yow nga nekk. Sa nekk googu di nga rootee ci loolu nekkal dara. Su ko defee def googu nga koy def. Ginnaaw bi ñu Yàlla annoncé ne sellal na la. Annoncé ñu ne wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Annoncé ñu sa jikko ju rafet. Annoncé ñu fi mu la teg. Yow boo jëfee, dañuy topp ci jëf jooju. Ndax yow lépp loo def, den la ko defloo ci ndigali borom bi. Loolu rek la, foofu rek leen ko la ko gaay teg.
Léegi nag affaire bi, xam nga foofu la nekk. Gis nga yonent bi, soo demee ci alxuraan, Yàlla da koo jëfloo dànkaafu ko, da ko waxloo dànkaafu ko. Yàlla boyalul yonent bi. Ma jox la benn misaal. Su fekkee ci wàllu wax loo xam ne yu bari doo koy dégg, Yàlla dane: walaw taqawwala alayna baad al aqaawil la aqasna minhu bil yamin thumma laqata'na minhu lwatin fama minkum min ahadin anhu haajizin. Yàlla dafa wax yonent bi ne ko soo ñu waxalee lenn ci wax yi, danañu jàpp ci sa ndeyjoor, dagg sa siditub xol. Mii benn. Yàlla waxaat ne ko ci suratu Isra, ne ko aaya 73: wa in kaadu la yaftinuunaka an alladi awxaynaa ilayka li taftariya alayna gayrahu wa idan lattaxaduuka xalila. Mu ne tuutee tee ñu fitnaal la wala tuutee tee ñu fiir la ci li nga xam ne moom la ñu wax yu mu jëm ci yow ngir nga sosol ñu leneen. Mu ne ko loolu kat soo ko defoon ñoom dinañu la jàppee ab xarit. Yemul foofu, yu ñaar yooyu ci wax la, am boo xam ne ci jëf la. Xam nga lu mu ko wax? Dane ko fastaqim kama umirta wa man taaba maaka wala tatgaw innahu bima taamaluuna basir wala tarkanu ila alladina zalamu fa tamassakumu nnaaru wa ma lakum min dunillahi min awliyaa summa la tunsaruun. Mu ngi nekk ci suratu Huud, muy surat 11 ay 112 113. Yàlla wax yonent bi ne ko jubalal kem niñ la ko digale. Yaa ngi dégg bu baax. Waxu ko comme ni nga ko bëggee wala comme ni nga ko yëgee wala kem ni nga ko xalaatee. Dana ko jubalal kem ni ñu la ko digale, yow ak ñu tuub ànd ak yow, te bu leen ëppal, ndax Yàlla kat mu ngi gis li ngeen di jëf. Mu tegal ko ci ab dànkaafu ne ko bu leen jeng jëm ci ñiy tooñ, kon di ngeen laal safara. Nga xam ne Yàlla foofu lan la, nga xam ne Yàlla foofu lu mu ko dànkaafoo mooy safara ca boppam, su fekkee dafa jëf lu wuuteeg kem nañu ko jëfloo bi.
Waaye xam nga alxuraan boobu, ndax mus na wax ne yonantu jëf na lenn loo xam ne santuñ ko ko?
Déedéet, moom munu ko def.
D'accord, léegi kon lépp lam daan jëfee, ndax bon nañu roy ko?
Déedéet, waxuma loolu de.
Non, waxuma loolu nga wax de. Non, non, man may laaj, waxuma loolu nga wax. Dama la laaj ma ne ndax bon na yonantu bi mu doon def dara wala wax dara ñu roy ko, ndax loolu bon na?
Déedéet, maanaam loolu mënta bon.
Jërëjëf.
Ndax yonent bi du def luñ ko defloowul.
Jërëjëf.
Maanaam yonent bi maanaam mënta def lu ko Yàlla defloowul ci diine. Léegi nag lu mu def te Yàlla defloo ko ko, loolu kay ki gëm loolooy li war ci yow nga def ko sax.
Loolooy sunna.
Déedéet, non, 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 parce que ma jox la exemple, ma jox la exemple. Ci misaal, ma jox la exemple loo xam ne dañuy wax ne sunna la. Xam nga da ngay dégg ñu ne maanaam woor 6 fan ginnaaw weeru koor sunna la. Di nga koy dégg. Waaye léegi koor googu ku ko digle?
Xaw ma kan moo ko digle.
Ah, affaire bàyyi noonu. Ça veut dire que problème foofu la nekk. Maanaam suñ ñëwee ne la nangam sunna la, yow kay lañ lay wax ne sunna la, yow xoolal ndax dëppoo naag njàngalem Yàlla wala déet.
Ñi wax ne sunna la, den ne dañoo gisoon yonantu sopp di ko def, ñu def ko.
Waaw. Yonent bi munul def ci diine lu ko Yàlla digalul, mënta ne.
Non, xam nga d'accordoon neen ci sunna man ak yow.
Ci nan? Bismillah.
Ok, li ñu d'accordoon mooy yow nangu nga ne Yonent bi du def lu ko Yàlla digalul. Nit ñi fa nekkoon, Yàlla waxutoon ak ñoom. Jibril gisuñ ko. Kañ doon gis muy dund nekk nit, di feebar, moo faju ji ku feebar faju. Moo daan lekkee ndeyjoor ne lekkee leen ndeyjoor. Moo daan lekk ne bismillahi rahmaani rahim, nit ñi di lekk ne bismillahi rahmaani rahim. Kooku noonu leen doon topp, lañ ko toppoon may muy def. Nga xam ne dara dara teggu ci boromam, looluy sunna.
Déedéet, non, non, defal ndànk. Xam nga yow yi ngay wax, yow yaa ngi wax ay détails, ay ci misaal sooy lekk. Wala ci misaal
Non, mais yow détail nga ma indil, yow da nga ma indil détail ci woori juróom benn fan.
Non, non, Bokkul. Non, non, non. Xam nga loolu, xam nga par exemple, man su ma lekkoon te wax ma, maanaam te waxuma bismillah, lan moo ma ciy fekk?
Dara du la ci fekk, waaye ki wax bismillah moo la ëppale.
Waaw, non, waxuma loolu, non. Léegi man lu may ëppale ci lekk gi?
Ok, lim la ëppalee mooy
Waaw.
sant gi mu sant boromam, reconnaissance bi mu am ci boromam ba tudd turam ci lekk. Mënta tolloo ki nga xam ne tuddul turi borom bi ci lekk, donte ne nag ñàkk koo def du bàkkaar.
Non, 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 bokkul, bokkul. Dama ne li ma wax dafa simple. Dama ne man su fekkoon ne par exemple comme ñu ne léegi nit ki suy lekk na lekkee ndeyjoor, man su ma doon lekk ma lekkee lu dul ndeyjoor, léegi loolu lan moo ci ne?